Fii ci Touba, Touba ca kanam dañ ko fi amal, di ko fi liggéey. Mu mel ni ci atum 2019 tàmbale woon na njiim garab wala jëmbatum garab. Waaw, ndax day mel ni ji lu ñu meññet la, waaye njëmbatum garab.
Jeex na.
Njëmbatum garab bañ ko doog def it, mel na ni askan wi bayuñ ko woon xel, waaye ginnaaw bi mu naatee, gis nga nataal yi nga xam ne moo ci am Am bërki démb te Fatadoor def ko, suñu mbokk Galas Ndiaye di ko ñoo ngi koy nuyuwaale ak ñoom Gabo gaa yooyu yëpp.
Ñaari at rek. Nataal yi rafet.
Yu rafet, mel na ni gis nañ ne am na njariñ. Loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga Sénégal mooy li ma la wax sànq, xam naa bis danañ mas a am jot waxtaan ci patriotisme, mooy ma réew. Nit ñi ni leen war a yare bañ bëgg seenum réew. Waaw, gis nga jumaa ji fii, boo doxee tuuti rek, balaa mat 1 kilomètre rek nga gis ay mbuus ci suuf, banaana buñ lekk sànni, parce que yaruñu, ñun yaruñu ci patriotisme. Li ñuy wax environnement dafa day lu am solo. Ndoolu Sénégal, boo demee ay 10 at, 20 at ci ginnaaw, sedd dafa daan am. Naa daan am sedd parce que dañoo amoon ay àll yoo xam ne àll garab yooyu noonu dañuy baare yenn tàngoor yi nga xam ne day dugg. Moo taxoon nga am sedd ay jamono sedd, mais léegi boo seetloo at yii weesu, daanaka sedd dañ naan sedd day ñëw ba jàll, dañ naan ndax sedd am na. Li ko waral mooy garab yëpp dagg nañ ko. Boo demee ci sunu àll yi, tubaab yi ñu ngi fiy ñëw, gis nga diggante Gambie, Sénégal, tubaab yi garab yi fa nekk yëpp, li ñuy wax bois rouge, nga xam ne bois sacré la, bu seer a seer la, yëpp seen waaye dagg nañ ko. Di ko dagg ba pare lëkkaloo jeg sun njiitu réew yi, gars yi di leen compal ci suuf ñuy lekk, ñu dagg garab yëpp yóbbu. Te loolu daanaka or la, bois rouge boobu. Suñu waay buñ ko yóbboo ne suñu waay ñàkk yi sax duñ ko jëfandikoo, waaye ña riis dëgg dëgg ñoo koy jëfandikoo, parce que bois bu seer la, moom la ñuy wax bois rouge. Loolu bi dagg yooyu ñu dagg garab gi moo tax gis nga suñ climat bi daanaka at mu jot day gën a tàng. Touba gi nga xam ne ndax amuñu géej ñun. Kon lees waroon a def mooy jëmmati garab. Waroon nañoo fexe ba yar nit ku ne war ngaa jëmbat garab goo xam ne yow da nga naan lii sama garab la, maa ko jëmbat. Waxuma kër gu ne, waaye nit ku ne war nga ko. Touba ca kanam def ci liggéey bu ama am solo, ànd ak ñeen ca àndal ñëpp. Gis nga ko nataal yi, 2 at dong, gis nga boo jëlee 28 bi noonu, fépp ñu def koy garab, garab yi màgg. Bu àndoon ak ñu loofoon nit ñi, ndax nit ku ne mbedd mu ne ci Touba, nit ku nekk ji fa garab, bu 2 at yi matee da ngay gis dëkk bi ci wàllu climat day sedd, parce que ay garab fu nekk ak fu garab nekkut, climat bi différence mën naa dem ba 5 degré. Maanaam fii ay garab ni ngi fi, boo amee 20 degré, fee nga xam ne amuti garab mën naa dem ba 20 degré ak 5 wala 30 degré. Nga xam ne kon garab dafa am lu muy def ci wàllu oxygène ak gis nga ko dafa am solo. Léeg-léeg booy dox ci àll bi sax ba romb foo xam dafa am garab, gis nga sax nooyi ni muy neexee. Kon garab di lu am solo.
Mel ni wàllu protection la sax suñu ci yenn feebar yi ba tey.
Absolument, lépp garab la de. Biir garab gi, menuisier bi buy xool garab gi day gisub lal, buy xool garab gi day gisub toogu. Dégg nga ko, lépp a ngi ci garab. Fajkat bi bu koy xool mi ngi gis garab gi war a faj sibru, garab gi war a faj nangam ak nangam. Yàlla moo ñu mooñ a garab, lépp a ngi ci garab. Kon garab dañ ko waroon a fonk.
Waaye ndax n'importe quel garab rek lañu war a jël ji ko? Ndax garab
Garab yëpp am solo, garab yëpp am solo. Xanaa gun xam solom ak gun xam gun, parce que nit day xalaat rek. Am na yoo xam ne xam nañ seen njëriñ, am na yoo xam ne science àggagut ci xam seen njëriñ, waaye garab goo gis ci kaw suuf rek am na njëriñ, am na lu muy faj, moo xam nit xam na ko wala xamu ko. Kon yooyu wareesoon na cee yar nit ñi. Touba gépp ñu ji ko ay garab. Ñaar ba tamit Touba lu mel ne ay barab yoo xam ne nit ñi dañ fay dalloo waroon na fi am.
Place publique.
Place publique yoo xam ne day am ay garab, am ay toogu, am lépp. Léeg-léeg boo ko waxee sax nit ñi naa la da ngaa tubaabe. Day mel ne nit ñi lépp lu baax boo ko tuddee danaa tubaabe. Tey ji yow sa koñ boo fa nekkoon di sañ sa bis set, di watu, di wat sa sikkim bam rafet ni ko lislaam bëggee, sa waa ko ñooy njëkk ne sëñ Cheikh daa tubaabe. Xam nga loolu ak yaras la. Mooy lu baax rek boo amee fulla di liggéey ñu ne kii ab allemand la, boo giyee nangam nangam ñu ne ab chinois la. Léegi ana ak kii ab wolof la moom, ana mu kañ lay am? Loolu ak yaras la. Kon dëkk bi waroon naa am ay warab yoo xam ne Mooy jamu bërëb yoo xam ne dees fay def ay garab, nit ñi di ñëw di fa féexlu.
jamu bërëb.
Dégg nga ko, même daara yi bu amee sax ajum mën na ko fay defee. Léegi nag ñu defee ko ni lislaam bëgge, xaajale ko, na góor ñay ne fële, na jigéen ñay ne fële. Loolu ma boo demee Iran gi moo fa am warab yi ñu defar yëpp, góor ñi dañuy am seen place, jigéen ñi am seen. Kon du ay lay ñu naan góor yi jigéen ñi fa daje ak nangam, parce que nit dafa soxla dund. Nit mënut a sax ci kër rek. Li Pierre Rabhi doon wax, benn borom xam-xam bu nekk France, day wax nit buy nekk ci endroit boo xam dafa carré, xel mi day carré. Endroit boo xam comme nii ñu nee ci néeg bi nga sax fi rek, nii mu carré, sa xel mi noonu lay carré. Nit dafa soxla nature.
Waaw, loolu est-ce que Wax ju wér la, ndax ki nekk ci kaso bi Tëj ko mu nekk fi carré, ci lay gën a mën a xalaat, ci lay gën a mën a def ay jeexit.
Wax ju wér la. xam nga lu ko waral? Foofu xam nga lu muy waxee, xam nga.